Sëriñ bi nee na alhamdulilahi rabbil alamin. Jërëjëfati. Mu ne ñi ngi gën a sant bu baax, di gën a gërëm ci taxawaay yi. Mu ne kon nag bu ñu ci kenn mag. Mu ne nii rekk la. Mu ne na jublu gi di genn, yitte ji nay yenn. Mu ne bu ñu ci kenn mag. Mu ne nii rekk la. Mu ne lépp mi ngi ci loolu. Mu ne jublu ji ak yitte ji rek. Mu ne jublu gi nay genn jublu. Mu ne yitte ji it nay genn yitte. Mu ne bu ñu sooboo ci woowu yoon. Mu ne suñ lépp biir ak bitt day defaru. Mu ne suñ lépp it day yomb. Mu ne ca lii ñu nekk ci la suñ noflaay ji nekk. Mu ne ci la suñ noflaay nekk. Mu ne te dara jiguñu tey ak ëllëg, lu dul sóobu ci wii yoon rek. Noonu rek la demee. Jërë ngeen jëf. Mu ne ñi ngi ñaan ngatanuk sëriñ bi rek akuk wommatam ci ngëneelam, ci mbaaxam, ci darajaam. Ñoo ngi ñaan loolu rek. Di sant ñëpp. Mu ne loolu itam ñoo ngi sant ñi ñu ko bokkal ñëpp. Mu ne xam na ne ña ngay def seen kéem kàttan. Mu ne kon dañuy ñaan rek ngatanuk sëriñ bi rek ak wommatam. Jërë ngeen jëf. Na ñëpp tàll seen loxo, bismillah.